Fa muy tàmbalee amee ci jigéen nag mooy bu jigéen ja matee jigéen, mu tàmbali bu waxtu wa ñëwatee rek mu gis ko, ba mujj moom day xam waxtu wi mu koy war a gis jege si naag jot na, ak waxtu wi muy jeex ci moom jege naag jot na. Xikma bi tax suñu boroom tabaaraka wa taala def ko ci jigéen, moom Yàlla rekk moo ko xam. Waaye bokk na ca tarbiyatul waladi man cee amee. Tarbiyatul waladi nag mooy bi jigéen gisee loolu yi ba mu jeex ci moom, mu daldi sangu, daldi jàpp, tàmbalee julli. Day am nag ay fan leneen jóge ci moom lu bët munta tege. Boroom xam-xam yi jëm ci wàllu science di ko tuddee ci arab al buwayda, xamuma nag num tudd ci tubaab. Buwayda boobi su déparé bay ñëw, su jote amee diggante ki gis baax ak jëkkëram wala muy doom, daldi fay mën a sosu ci kàttanu tabaraka wa taala. Muy wax naan xuliqa min maa in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraibi. Doom joojee it bu xasee sosu foofee ba juddu, bokk na ca xikma ba tax baaxu jigéen di aju, mooy nàmp gi muy nàmp wenu yaayam. Moom baaxu jigéen mi ngi bokk ci saarit, saariti yaram. Saarit nag ci olof mooy lu ñu desal nar koo tuuri ndax ñàkk solo ga. Nit ñi bu ñu dee añ léeg-léeg bool bi des, ñu dajale ko def ca fa ñuy tuur mbalit ma. Loolee des mën naa tudd saarit. Bu deew fas boo ko góobalee ñax, day lekk ñax yu nooy yi, bàyyi fi yu dëgër ya. Yu dëgër yooyee mën naa tudd saarit. Yaramu doomu aadama dafa am ñaari xeeti saarit. Saarit yoo xam ne dafa am njariñ ci aw yaram, lu mel ni saarit yi nga xam ne am gi muy am ci yaram day dimbale nit ci wàllu reesal aw ñamam, wala saarit yoo xam ne day dimbale nit ci wanaasu. Xam ngeen gémmiñ gu ne dafa def ay taflit ba fees dell gémmiñu doomu aadama, ak am solo taflit yooyu. Bakkan bi def ay bëqata, waaye ak am solo. Nopp yi def lu ñu tuddee diwu nopp, waaye ak am solo. Yooyu yépp dafa ne ci biir yaramu nit, ak deret ji ci biir, ak li ñuy wax ndox meeg yooyu. Yooyu yépp ifrasaat la yoo xam ne daaxiliya tunazzimu ajhisatal jism. Xeetu saarit boobu nag dafa nekk daruri lil xayaati, amul benn lor bu ciy nekk tabarkalla. Ñaareelu xeeti saarit yi mooy boo xam ne amul njariñ, lor lay def ci aw yaram bu fekkee du génn. Nga xam ne li ñu ko tëggee dafay mel ni poson ci yaramu nit, ba ca desee daal di koy tàmbalee indi feebar. Mu ngi mel ni bu nit naanee ndox ba ndox mi am ci biiram ay waxtu, ndox moomee génn rekk mooy jig boroom. Ñàkk gaa génn mën na koo jural lor ak seeti doktoor. Naka noonu su lekkee aw ñam, ñam woowi bu amee ay waxtu ci biir bi, génn rekk mooy jig boroomam.
Lu ko mooy mu seeti docteur. Naka noonu aw ñaq bu nekkee ci yaram, génn rek mooy jig boroomam, lu ko mooy mu seeti docteur. Naka noonu nag alxayd, muy baaxu jigéen wala règle, moom it génn rek moo ci jariñ boroom. Ba demee ci téere bu ñuy wax Ruuxu Diin al Islaami, ci xatum 444, Afif Tabaara wax na ca wax joo xam ne yaatal na ko lool ci téere boobee. Kon nag maa ngi doon jéem a tekki al faslun fil xayd, alxayd baaxu jigéen. Kon noonu la. Wan nisaa u, jigéen ñi, ñii ñooy gis baax. Mubtadaatun, ku koy door a tàmbali, wa mu'taadatun, ak ku ko miin a gis, wa xaamilun, ak ku ëmb. Ñett ñooñu. Ba demee ci boroom xam-xam yi nag, bi imaamu Malik waxee ne ñett ñee koy gis, am na ci ñooñ dañu ne ku ëmb du gis baax. Jigéen mubtada lay nekk ak mu'taada, muy ñaari jigéen. Ñoom ñu indi fa beneen jigéen ne mustaxaada. Mustaxaada mooy kii gis baax te baax bi du taxaw. Imaam Malik gis ne moom mubtada am mën naa nekk mustaxaada, mu'taada mën naa nekk mustaxaada. Kon nag ñoom du jigéen ju beru, loola feebar la, moo tax moom limaalewu ko. Ndax jigéen dana gis baaxu jigéen su ëmbee? Imaam Malik ne waaw waaw, dina ci ñëw ca kanam. Kañ la jigéen di tàmbalee gis baaxu jigéen? Mubtadaatun. Yara kathirun min al ulamaai anna waqtahu laa yabda'u qabla buluuqi al untha 9 sinin, fa isaa ra'at dama qabla buluuqiha haza sin laa yakunu dama xaydin bal damu illatin wa fasaad. Boroom xam-xam yi lu bari ci ñoom nee nañ jigéen du gis baaxu jigéen, règle, li fekk amul 9 at. Bépp deret bu mu gis te amagul 9 at du am ci fiq atteb règle, waaye deret jooji deretu feebar la ak deret yi sikk. Kon jigéen ñi mubtada atun, ku koy door a gis lay doon, am na ci 9 at jëm kaw. Wa mu'taada, ak ku ko tàmm gis, moom ay at a ngi nii mu koy gis. Wa xaamilun, ak ku ëmb. Mu ne wa aktharul xaydi, la gën a gudd, gën a bari ci ay fan, lil mubtadaati, ci janq biy door a gis baax, janq biy door a gis baax, 15 yawman, muy 15 fan. Mën na koo yées, mën na koo jege, waaye la ci ëpp dal mooy 15 fan. Su xasee ëpp 15 fan, nekkatul baaxu jigéen, waaye feebar la, istaxaada lañ koy tuddee. Dinañ ci ñëw insha Allah. Jigéen jooju koy tàmbalee gis nag, mubtadaa, nga xam ne tey la njëkk a gis baaxu jigéen, yaayam waroon naa waxtaan ak moom ba bu ko gisee du ko jaaxal. Yaayam waroon naa waxtaan ak moom ba bu ko gisee du ko jaaxal, ndax borom téere bii ma tiim muy al Axdari nee na woon awwalu maa yajibu al mukallaf tasxiixu imaanihi.
Yaayam bu waxoon ak moom ci mbir moomu ba mu xam moom xale bu jigéen bi mooy kan, lan mooy imaan ci moom, lan mooy fiq ci moom, yan moo koy xaar, bu ca agsee gis bi mu koy gis dina ko amal solo lool ndax wattu ko. Bis boobu deret ji nga xam ne moom lay génne, jinne da koo soxla, jinne daa soxla deret jooju. Su ci jotee cey bala ngaa sëy, su ci jotee cey bala ngaa sëy. Deret jooju bu ci jinne jotee cey bala ngaa tàggoog bopp buy metti. Deret jooju bu ci jinne jotee cey na ngay def ba doo jur ku dof. Deret jooju bu ci jinne jotee tabarkalla yim la mën a jural kenn xamut num toll. Kon nag yaay yi dañuy waxtaan ak doom yi balaa looloo xew. Doom yi it bàyyi ci xel, bàyyi ci xel, ndax usine bii di jigéen yéeme na yéeme goo xam ne boroom rekk a ko xam. Ala yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Bis bi mu ko njëkkee gisit nag moom ndaw suusi, ay léttam araam na mu génnati ci biti, ay léttam dafa xaraam mu génnati ci biti. Naka noonu ay yeelam dafa xaraam mu di ko génneeti ci biti. Waxuma laa nag ay weenam wala ab dënnam wala ginnaawam. Bis boobu dagantul ci moom mu sol lu yaraax luy wane ay cëram, daganutul ci moom muy sol lu xat bay wane ay cëram, daganul ci moom muy sol lu gàtt. Ku wax lii ki Yàlla yónni woon te foo ko tudd dënn yépp rëcc ne sallallahu alayhi wa sallam, kooku moo ko wax. Def ne yaa Asma, inna al mar'ata isaa balaqat al maxiida fala yura fi jismiha illa haza wa haza, wa ashaara ila wajhihi wa kafayhi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am benn bis mu toog néegam, Fatima doomam bu jigéen boobu ànd ak ku ñuy wax Asma, ñu ñëw di ko nuyu si, mu gis leen fayu leen nam leen doon faye. Fatima dem sololaat Asma geneen solin gu bokkut ak gim coloon. Bi ñu ñëwee nuyu ko, mu fay leen fay bu neex, tabarkàlla, ne leen toog leen, ñuy ñaari gone. Bi ñu toogee ba noppi mu ne Asma, ba Asma xool ko, mu neeti ko Asma, Asma siggi, mu ne ko Asma, Asma daal di sëgg, daal di rus, ndax ñetti yoon la ko woo. Mu ne ko jigéen su xasee gis baaxu jigéen, daganatul ñiy gis ci yaramam lu dul lii ak lii. Bi muy wax lii mu joxoñ karkanam ba, ak lii mu joxoñ ñaari ténq ya, sallallahu alayhi wa sallam. Kon jigéen ba mu njëkkee gis baax nekk mubtada, mën na faa yàqu loolu bari tabarkalla. Xam ngeen ne oto bis bi ko gaa yi war di ko rooda ci tali bi, lu bari mën naa tax vitesse wa gaaw mbaa muy yeex. Waaye jigéen it bi mu tàmbalee dugg àdduna di bis bi mu njëkkee gis baax, lu bari mën naa defaroo foofu, waaye lu bari mën naa yàqoo foofu. Kon nag wa aktharul xayd lil mubtadaa 15 yawman, moo di 15 fan yoo xam ne yii deret ji mën nay nekk ci moom. Lu mu gis rek moom la, mën nay ñëw di taxaw, mën nay ñëw di wéy ba 15 fan am. Ba xasee am 15 fan nag, lum gisati loola du deret, tabarkalla.
Walil mu'taadati, ci ko baax a gis nag moom am na aadatuha, aadaam 6 fan, 7 fan. Loolu li ëpp ci jigéen ñi, loolu mooy seen aada: 6 fan, 7 fan. Fa in tamaada, bu fekkee dafa am 6 fan, bihaa ci jigéen ñi, jigéen ja addamu deret ji, maanaam moom 6 fan la daan am, baaxam jeex, wala 7 fan baaxam jeex, ba lu yées lim boobu, mu ñëw ba am 6 fan yam daan gis. Léegi nag tamaada di wéy di génn bihaa ci jigéen ji adamu deret ji. Waaw, ndaw si nu muy def? Ni muy def mooy zaadat, day dolli talaasata ayaamin, 3 fan ca baax boobee. 6 fan la daan gis, da ci yokk ñett, muy juróom, juróom-ñaar, juróom-ñett, juróom-ñeent. Bu dee ku daan gis juróom-ñeent, mu yokk ca ñett, muy 12. Maanaam daal saa bu ñëwee ba fi mu daan gisee baax, deret ja daal di wéy, su boobaa mu dolli ca 3 fan. Maalam tujaawis, li feek weesuwut 15 yawman, 15 fan. Buy yokk 3 fan nag, di yokk 3 fan ba am 15 fan, sañatu koo weesu. Moo tax bu amee 13 fan, 2 fan la sañu yokk. Bu amee 14 fan, benn fan la sañu yokk. Soo demee ci téere bu ñuy wax ni Minhajul Muslim, te Abubakar Jaabir al Jazairi liggéey ko ci wàllu fiq, ba demee ci xëtum 188, ba mu bindee lii ba noppi, daf wàcce ci suuf, mu ne lenn ci boroom xam-xam yi nee nañu jigéen joo xam ne danga weesu sa baax, sañ nga caa yokk 3 fan, daa di sangu julli li feek weesuwul 15 fan. Bu fekkee weesu na 15 fan nag, loola mustaxaada la, te mooy feebar la bi olof naan jorngel. Su boobaa du yokkaat 3 fan ya, day sangu julli mel ni ki nga xam ne mooy mustaxaada. Ñeneen boroom xam-xam yi ñu ne fan bi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne dafa gis baaxam ci aadaam 6 fan, yàgg na koo gis ay at a ngi nii, benn at wala benn weer, mu toog ba aadaam jooju jeex, ci ëllëg sa wala bis bi mu yaakaar ne ca lay noppi, mu gis leneen. Ñoom dañu ne kooku du bàyyi julli ngir loolu mu gis, lu dul dafa baamtu ñaari yoon ba ñetti yoon. Su boobaa day daldi tuxu, sañ naa tuxu nag ca aada ja ca jamono joojee. Bi ko faqih boobuy waxee, Abubakar Jaabir Aljazairi, ba mu ko waxee daf caa teg ne haza ra'yun zahirun qawi. Mu ne wax ji ñii mujje wax nag, mu ne xalaat la boo xam ne bu dëgër la, bu feeñ la, bu jara bàyyi xel la. Loolu mooy jigéen ji gis baaxu jigéen te aadaam jeex ba noppi mu am lum gisaan. Mustahaada nag mooy ki nga xam ne Moom day gis baaxu jigéen te li muy gis du taxaw. Moom dina am lu mat 16 fan di gis, continue nag di gis. Kooku loolu muy gis du ko tee julli, du ko tee woor, du ko tee jege boroom këram. Moo tax am na ay àtte yoo xam ne sunna moo ko teqale. Bu njëkk bi mooy soxna soosi, bu fekkee amoon na aada joo xam ne moom la aada woo woon lu jiitu feebaram bii, fan yu toll noonee lay toog rekk daldi sangu, jàpp, julli, su dee woor mu woor, bu amee boroom kër bu ko neexee joteek moom. Ñaareelu àtte bi, bu fekkee dafa ñàkk aada wala boog amutoon aada wala fàtte na ko, léegi li ñuy tuddee tamyiz loolu lay jëfandikoo. Lan mooy tamyiz? Moo di bu fekkee ne li mu daan gis ci baax dafa amoon couleur bu ñuul ak xet, léeg-léeg mu gis baax ci couleur bu xonq te oyof, kon day wax ne man mii fan yi nga xam ne mooy couleur bu ñuul bi kub, loolu mooy sama baax. Yeneen fan yi nga xam ne nag ñuulut, yooye kon mooy set na, mu daldi sangu te julli. Ñetteel bi, bu fekkee amutoon aada, amutoon tamyiz, maanaam luy ràññee couleur bii ak bee, dafay dem rekk ci aada yi li ëpp ci jigéen ñi, te mooy 6 fan wala 7 fan. Wax ji boo demee ci téere bu ñuy tuddee Asharxul Kabir, jukki bu njëkk ba, xëtum 337, foofee la nekk. Ñeenteelu att bi moo di joteeg moom. Ki gis baaxu jigéen te du jeex ci moom, muy ku am mustaxaada, wala boog ci waxinu wolof jorngel, feebar la daal boo xam ne kiy gis baax deret ji du jeex ci moom. Nee nañu dagan na mu jote ak boroom këram. Imaamu Malik radiyallahu anhu loolu la wax. Abu Xanifa radiyallahu anhu loolu la wax. Ibnu Taymiya nee na moom it bi Malik waxee lii, Abu Xanifa wax ko, Imaamu Shafii moom sib ko, Imaam Ahmed sib ko. Nee na bi muy tànn moom Ibnu Taymiya, waxu Malik lay tànn ak Abu Xanifa, te mooy ki gis baaxu jigéen boo xam ne bii weesu na 15 fan jëm 20, dagan na ci boroom këram muy joteeg moom. Taalibeem bi ñuy tuddee Ibnul Qayyim it nee na li sëriñam Ibnu Taymiya wax, loolu moom la wax moom it, tabarkalla. Boroom téere bi mu ne kon walil xaamili, jigéen ji ëmb am na baada, ginnaaw bi nga xamee ne ëmb bi romb na wala boog mat na 3 ashhurin, 3 weer, kooku baaxu jigéenam 15 yawman, 15 fan lay doon, wa naxwaha ak juróom, 15 fan wa naxwaha ak juróom, muy 20. Kooku nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne ku ëmb du gis baax.
Ci 3 weeri ëmb dey baax mën na faa am. 6 weeri ëmb baax mën na faa am. 9 weeri ëmb baax mën na faa am. Baax ba fay amit ñaare léeg-léeg mu jur yàquteg ëmb. Loolu fi la boroom xam-xam bi jëme waxam jooju radiyallahu anhu. Mu ne wa baada, ginnaaw nag sittati ashhurin, 6 weer la ëmb bi am. Baaxam mooy 20, 20 fan, wa naxwuha ak 5, muy 30. Baatu naxwu fii 5 fan lay tekki. 15 fan wa naxwuha plus 5. 20, 20 fan, wa naxwuha plus 5. Fa in taqataa, bu fekkee dafa daggate, maanaam di taxaw di dem di ñëw. Soo yoree Laxdari bi nga xam ne nag góor gi Muhammad Jóob moo ko bind, doomu Cheikh Ibrahima Jóob, yal na Yàlla yokk seen leer. Téere boobu bu fekkee moom nga yor, fi nga toll naan fa inin qataa, dangay wax fa in taqattaa, def ak sadda ci kaw taa gi, te fii alif am akuk noon nga def ko taa, muy taqattaa. Su fekkee dafay daggatoo di taxaw ak a ñëw, ndax baatu inqataa mooy dagg na, jeex na. Taqattaa nag mooy daggatikoo na, taxaw na, dellusiwaat na. Fa in, su fekkee ne taqattaa dafay taxaw ak a ñëw moom deret ji, lafaqat day boole ayyaamahu, fan ya muy gis deret, di leen waññi. Yam dul gis deret nag du ko waññi, day julli. Xataa tukammila, ba baa muy matal aadataha, aadaam ja. Maanaam kuy gis baax muy taxaw, fan yi nga gis dara, fan yi doo gis dara. Fan yi nga gisul dara da ngay julli, fan yi ngay gis dara nag doo julli. Bis boo demee ba xam na nag fan yi nga gis te taqaloo wut mat na 15, léegi nag loo fa gisati feebar la. Wala yaxillu, du dagan nag, lil xaaidi, ci jigéen ji gis baax, salaatun, julli. Borom Laxdari daf ni fii rek salaatun, julli. Nii mu ko waxee nga xam ne daf ne salaatun, defu ci alif, defu ci laam, mooy du naafila, du julli julli farata, du julli julli naafila, salaatu tasbiix ak julli mel noonu yépp du ci def genn genn julli. Wala yaxillu lil xaaidi salaatun, julli gu mën a doon du ko def. Bu ñu dee jullee néew du ca bokk, bu ñu dee jullee iid du ca bokk, buñ jàppee weer yu mbaa jant bi julli gañ fay def du ca bokk, salaatu tasbiix du ca bokk, naafila du ko def, du julli suba, du julli tusbaar, tàkkusaan ak timis ak gee it du leen julli. Looloo tax borom téere bi defu ci alif, defu ci laam. Wa du dagan ci moom ba tey, wala du dagan ci moom ba tey sawmun, koor. Sawmun, koor. Gis baaxu jigéen du woor wooru farata, daganul muy fay koor, du woor wooru nisër, benn koor du dagan ci moom. Moo tax mu waxit sawmun. Borom téere bi tabarkalla Cheikh Sidi Abdurahman al Axdari ku dégg arab la. Wa du dagan ci moom ba tey tawaafun, benn tawaaf, du tawaaful ifaada, du tawaaful quduum, du tawaaful widaa. Maanaam daal bu nekkee Màkka ba gis baax jigéen foofa, dëgganul muy wër Kaaba ga. Léegi daal day toog ba baax ba jeex, tabarakalla. Ku gis baax du wër Kaaba ga. Wala daganul ba tey massu mushafin, laal kaamil, du laal kaamil, kaamil boo xam ne alxuraan ji da cee nekk lépp, du ko laal. Wala duxulu masjidin, du dagan ci moom dugg jàkka, dugg ca jàkka ja toog, du dagan ci moom. Fii da nga fi gisee ne jigéen dagan na ci moom mu dugg jàkka bu gisul baaxu jigéen, julli ca ginnaaw góor ña, bu sëlmalee ñibbi, defutu fa dara nag su sëlmalee.